Li mën a xew daal, lu mën a xew daal mooy sëriñ bi dane saa borom damaa digal ma wut barab ci diggante Touba ak Njaareem, te barab boobu nag wax na ma ko te mooy Ngaabu. Sëñ Fallou sama waajur nee na bi mu demee fekk dañ doon dajale dëkk yi di ko boole, mel na lu war a bëgg féetale Ngaabu ci beneen ko wàll gi féete wut ak Touba. Mu dem di ko sëñ Mbàkke soxnaan baayam yebal ko ngir mu yëgali ko sëñ Fallou, boobu mu nekkoon xalif général des mourides. Sëñ Fallou ne ko xanaa da nga am loo xam? Mu ne ko Mbàkke xaw ma dara. Mu ne ko man mii la fa sëñ bi yebaloon, ba ma yebalee dama boole woon ak sëriñ Xaali Baaba ca Xumpa, ne ma bu ngeen demee na ngeen jaar ci Masamba Kura Diouf ngir mu dogal leen foofu, ndax boobu ñoom ñi sant Diouf ñooy lifoon suufu Ngaabu. Sëñ Masamba Kura Diouf wax nañ ne keroog dafa ne li ma sëñ bi digal ku bëgg a dox diggante ma loolu dinaa jëflante ak moom. Sëñ Fallou ne ko ba ma demee ana yaari yére? Mu ne ko ma nga fa di sama ci sama soowu kër. Mu ne ko man mii fa laa wàccoon maak suñu Xaali Baaba joxum, daan ne man mii fa sëñ bi yabal, daan ne ko digaloon na ma sama wut fa kër.